Deuxième rek.
Voilà, ñaareelu ponk bi nag mooy xibaar bi nga xam ne daanaka jot nañu ko am tey ci ngoon. Nee nañ ki nga xamante ni moom moo nekk Ndeye Khady Ndiaye di borom Sweet Beauté. Moom la ñu wax ne dañ ko fas yéene waat alxames ngir teewlu ko, alxames bi ñu dëgmal, ngir teewlu ko ci li nga xamante ni moo di dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu fàttaleku ne moom yàggul dara woo jotoon nañ ko woo pour amal li ñuy woowe audition au fond pour teewlu ko, te li ni mel sax yàggoon na fa lool. Ndax ñun teewoon nañu fa daanaka 10 waxtu ci suba la fa nekkoon ba 7 waxtu daanaka ci ngoon mu ngi woon foofule. Ginnaaw bu mu génnee ci xibaar yi ñuy jot, moo xam ne woon bu baax ka ni moom la mu waxoon lépp daanaka moom la waxaat ci ki nga xam ne moo di kanamu Maham Diallo di doyen des juges. Mais xibaar bi ñu jot mooy dafa war a delluwaat alxames bi ñu dëgmal. Li ci bees nag Seneweb am ko sànq ci ngoon gi mooy nekkul moom kenn kese donc moo war a teew ci kanamu doyen des juges Maham Diallo. Mais confrontation lay doon digganteem ak nga xam ne moom moo nekk Adji Sarr. Donc alxames bi ñu dëgmal, Ndeye Khady Ndiaye moom ak Adji Sarr ñoo war a amal confrontation seen diggante ak nga xam ne moo di Maham Diallo. Donc mu mel ni beneen xibaar bu yees la. Question bi ñuy posé wu nag mooy parce que dañu doon xaarandi ne Ousmane Sonko moom moo waroon na dem. Donc tey bu fekkee beneen changement amul ci diggante bi, doyen des juges amal beneen changement, alxames bii ñu dëgmal, alxames bii di ñëw.
Jeudi bii.
Jeudi bii di ñëw nii, waaw, jeudi bii di ñëw. Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye ñoo war a amal confrontation ci kanamu ki nga xam ne moo di Maham Diallo. Loolu xibaar bu ñu jot la, te source yi ñu ko amee aussi source yu te wóor la. Dem ku ci gën mën a am aussi yeneen ay leeral, mën nga dem ci seneweb.com également, di nga ko mën a lire aussi pour am fa yeneen ci ay détails. Mais question bi ñu bëgg a poser, xam nga dañuy waxoon nañu ne Ousmane Sonko moom moo waroon a dem parce que moom lañ doon xaarandi convocation ñëw pour moom tamit moom moo desoon ci wàllu audition au fond bi. Donc tey jii nag question bi ñuy posé mooy ndax mbir mi dafa mujjee nekk recul wala beneen avancement la, parce que li ñu doon xaar mooy ñi gën a gaawal dossier bi, su ko defee mu nekk loo xam ne luy antu lay doon mu jeex benn yoon. Mais tey jii tey que la fekk ñu tegeewaat à côté Ousmane Sonko ba ndege ni du dem. Adji Sarr ak Ousmane mi nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye ñi dem ba noppi ñi war leen a waat, avancement la wala recul la? Mooy question bi ñu posé.
Loolu balaa maa jox Clédor mu ciy tontu. Nga xamee ni ñëpp dinañ am occasion tam jokkalante Mohamed Diallo. Yaakaar naa ne un an ba tey ñu ngi topp dossier bu ni mel. Alors lii moom yu yees la loo xamante ni vraiment ñoo ko yëgandoo daal.
Waaw, wax nga dëgg soxna Aïda. At a ngi ñu siy topp dossier bi, te dañuy d'abord rafetlu jéego yi nga xam ne nii ñu ngi ko si am. Ndaxte aussi tolloon nañ si jamono yoo xam ne nii même justice dossier bi daf ko ërtaloon ba nga xam ne jàpp nañ ne mbir mi bu si justice deful liggéeyam day nekk un précédent dangereux. Def si liggéeyam nag suñ koy wax nekkul di ko cof, waaye dañ si war dem jusqu'au bout, ñu situer toutes les responsabilités. Ndaxte dafa am ay dégâts collatéraux yu bëree bëri. Ñoom Clédor Sène tëj nañ leen si kaso. Am na ñu si ñàkk seen bakkan.
Ah bon? Loolu dinañ ci ñëw.
Voilà, loolu kon dinañ si ñëw, kon maa ñoon, voilà, kon maa ñoon, voilà. Donc loolu defe naa ne lu ñu war a réjouir la. Donc ndax recul la wala ndax ay jéego yu bari la, jàpp naa ne agenda bi le doyen des juges moom moo amee cëgalu guy ba. Comme ni nga ko waxee, avec beaucoup de prudence, mën nañ dem ba ñuy waaj àgg jeudi ay changement am. Ndaxte fu mu toll nii booy xool les principaux acteurs si nga xam te nii moom moo xew fa nga xam te nii moom mooy Sweet Beauté, mën nañ comprendre aussi que confrontation bi mën a am si contexte bi. Ndaxte boo koy xool génnul ñetti doomu aadama yi nii, mooy Ousmane Sonko mi nga xam te ni moom lañ tuumaal, di Adji Sarr bi nga xam te ni moom moo tuumaalante, moom moo tuumaalaate, ak ki nga xam te ni moom mooy Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam te ni moom barab bi ñu jàpp ne fa la mbiri xewee. Donc lii nii damay jàpp ne aussi lu am solo. Bu ñu fàtte ne aussi Ndeye Khady Ndiaye fu mu toll nii ba tey moom mi ngi sous contrôle judiciaire. Ndaxte juge bi njëkkoon yor mbir mi mooy le juge d'instruction bi njëkkoon yor mbir mi balaa ndem si yàlla Samba Sall di ko yor, moom moo ko mettroon sous contrôle judiciaire ba tey ji. Elle est restée constante dans ses positions. Soxna Adji Sarr yi tamit am na lu ñuy dégg position yi nam daan demee ak ba léegi nii am na lu si bees lu si xew. Donc confrontation jàpp naa ne buñ ko defee dina gindi bu baax a baax Maham Diallo ba mu xam ban direction lay jël. Ousmane Sonko war say topp naturellement. Waaye man danu mu poser problème aussi que Ousmane Sonko proposé benn date waate avocat pour nu woo ko si, ñu woo ko si, loolu tam day mel ni.
Comme le 6 bi muy
Voilà, parce que dama jàpp ne fu mu doon le véritable maître du jeu, le juge d'instruction la war a nekk. Le véritable maître du jeu moom la war a nekk. Ñun ñëpp ay justiciable leen, ñun da war a taxaw si kanam yoon. Kon ñun war a yemale lañ ñu jox au juge toute la latitude de juger pleinement de l'affaire en toute sérénité. Lépp loo xam ni war na si mu def ko. Bu amee tamit yeneen implication yu war am feneen fu mu war a àgg tam na fa àgg, ndaxte mbir mi egg na foo xam ne kenn mënatu ko bay bayal.
Jërëjëf Mouhamed Diallo. DJ Bara, sa réaction par rapport ak lu yees li ci dossier bi.
Waaw, sama réaction dafay nekk affaire boo xam ne lii lu ñu bett la, man personnellement. Parce que bu waree nekk confrontation boo xam ne dafa am entre Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, par rapport à la question de Babacar, mu ne ndax avancement la wala dellu ginnaaw la, man ak dellu ginnaaw laa ko mën a jàppee.
Ah bon?
Parce que tamit bu ñu demaat, bu ñu demee ñoom ñaar ñi, dinañ indiwaat tamit Ousmane Sonko Adji Sarr, dinañ dem indiwaat tamit Ousmane Sonko Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ak yeneen affaire yoo xam ne tamit mi ngi ciy yokk à chaque fois. Parce que yaa ngi dégg tout à l'heure Clédor ne même ñun ñu ngi ñuy fexelaat par rapport ak dossier bi nga xam ne nii mooy dossier Adji Sarr Sonko. Kon avancement amu ci, mais dafay gën di à chaque fois di gën di dellu ginnaaw. Parce que boo xoolee ces temps-ci, li ñu remarqué ci médias yi mu di ay audio yoo xam ne génn na, ay nit yoo xam ne ñëw nañ fekk si waat li nga xam moo di dossier bi. Donc du ñu jàpp ne ak dellu ginnaaw la, mooy loo xam ne nii ñun xamaguñu.
Mais est-ce que du loolu moom moo tax ñu xaw a secouer un peu les choses bañ ci
Xam nga gars yi jàpp nañ ni avancement la, jàpp nañ ni avancement la ci dossier bi, mais ak deltu ginnaaw laa ko mun jàppee. Parce que à chaque fois da ngay gis ñeneen ñuy ñëw di fekk si waat dossier bi. Ñeneen ñoo xam ne ñëw di duggaat ci dossier bi. Gis nga audio yi génn ces temps yi. Ñi génnee audio yi, ñan ñoo enregistré appel bi ak lan ak lan ak yoo xam ne nii war na am bu ñoom ñaar buñ jàkkaarloo waatee.
Alors Aïcha Thiam, yow itam yaakaar naa ni àddu nga ci àddooti baara de nee na dellu ginnaaw la, ndax noonu nga koy jàppee?
Comme ni nga ko waxee, ah, yaakaar naa Sénégal yi àddu nañ ci ba sonn, parce que def na un an ci mars bi ñu génn, lii di dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Mu nekk mbetteel, comme ni ko Babacar laajte. Personnellement mbetteel la si man, parce que tout le monde s'attendait à ce que ñu auditionné ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Moom sa jàppoon ab datam, donc ñëpp ñu ngi ko doon xaar, mais ñu xëy tey du jour au lendemain gis ni que Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ñoom ñooy def lii di confrontation. Donc mu nekk loo xamante ni peut-être stratégie la venant du juge, on sait pas. Peut-être tamit xëy na li mu am ci Ndeye Khady Ndiaye, yaakaar na ni confrontation boobu moo koy mën a jox lu mu soxla, on sait pas, parce que tamit yegg na fi nga xamante ne foofu la nit yi bëggoon mu yegg, mooy ci loxol yoon. Te jugement bi ak procès bi, yaakaar naa Sénégal Ndiaye moom la ñuy xaar. Donc peut-être bu dépassé étape bi, mu mën a yegg nag ci étape bi nga xamante ne ñëpp moom la ñuy xaar, moo di taxawaay Ousmane Sonko, ndax quoi qu'on puisse dire, daaw ba ren kenn déggu ko mu wax ci, taxawul ci kanamu kenn indi ci ay yey yàbbi. Donc amaana Adji Sarr ak kii di Ndeye Khady Ndiaye bu ñu taxawee, xëy na chose yi dina xaw a gën a xaw a visible tuuti par rapport, waaw, dina xaw a leer tuuti par rapport ak li Sénégal li mu fulu ci kanamu sénégalais. Ñu xaar fii ak jeudi rek, xool lan mooy ruusandi encore une fois ci dossier bi nga xamante ni, comme Bara nu mu ko waxee, chaque jour y a des surprises yoo xamante ni on a plus fini. Chaque jour ak lu ciy xew, chaque jour ak li ñu ciy dégg, finalement daf ñu mujjee sonal waru Pa Assane la soofa ngi ni. Donc yaakaar ni am nañ yaakaar ni vraiment dinañ ci génn ak jàmm ak salaam. Donc ñu xam fan la dëgg bu féete ay na.
Alors lii daf ñuy servir vraiment information bi transition ngir sax mañoon mën a duggaale ak ci waxtaan bi ak Clédor. Je préfère ñu duggee ci noonu sax de manière superficielle rek. Mañoon, mbir mi lu yees la, laataa ñuy ànd ak Clédor sax ci point bi ngir mën a gën a yaatal ci waxtaan bi.
Effectivement, soxna Aïda, man je pense que ni comme que ñaari camp yëpp mu jëm moo jëm, moo xam mu jëm ci Ousmane Sonko, moo xam mu jëm ci ki nga xam moom moo nekk Adji Sarr, gis nañ leen ku ci nekk def ay déclaration ne dañoo bëgg yoon def liggéeyam. Donc yoon aussi peut-être mel na ku dégg li nga xam ne moom moo nekkoon bëgg-bëggu ñaari camp yi. Donc commencé tàmbali li nga xam te ne moom moo nekk liggéey bi. Li ñu mën a def rek moom mooy léegi nag toog di déglu, di xool li nga xam te ni noonu la yoon nar a procéder. Parce que déglu woon na ki nga xam te ne moom moo nekk, foog naa ci ay jamono Adji Sarr, déglu ki nga xam te ne tey ji moom moo nekk ki nga xam te ne ni moom moo nekk Soxna Khady mi ji mi yor nekk patron Sweet Beauté. Donc ku ci nekk dégg na la de façon séparée. Donc bu leen dégluwaatee, peut-être ñu boole leen foofu aussi. Xam naa ci ay stratégie ak ay pexe yu nga xam te ni ñoom ñi nga xam ne ay spécialistes lañ ci wàllum yoon, dañ leen permettre ñu décrypter peut-être information yi nga xam ne kii joxe woon na ko fii ak yi nga xam ne joxe woon na ko fële. Buñ ko confronter, peut-être dinañ xam exactement peut-être fan la dëgg gi féete, wala peut-être li nga xam ne moom la ñu soxla ci ay paramètres yi nga xam te ne nii dinañ ko soxla pour àtte li nga xam moom moo jëm ci wàll wi. En tout cas nañu rek dal, ànd ak teey, bàyyi yoon, parce que aussi képp ku nga xam te ne yaa ngi ŋàññi sa yoon tamit, je pense que kenn mënut a defal sa yoon bopp. Ñun ñëpp nii kenn mënu fay xëy rek da ngay defal sa yoon bopp. Non, non, parce que yoon moom, pour man, yoon bu jeng sama moo gën ku nekk tey jii jóg ne tu vas faire la loi et.